Jërë ngeen jëf mbokki internet sanslimitesn.com, ñu leen di dalal jàmm ci seen chaîne préférée, di leen jox seen wàccuwaay. Tey nag ñu ngi fii ci Géejawaay, fas yéene nag nemmeeku famille bi nga xamante ne ni moom la ñu wax ne dañoo génn àdduna fële ca Denver ci ab lakk bu amoon ci seen kër. Ñu ngi toog ak ki nga xamante ne nag moom mooy wëllëreew ki nga xamante ne moom mooy Djiby Ndiol, moom mi nga xam ne dafa ñàkk daanaka soxnaam ak ay doomam ci incendie boobu. Sëñ bi, laata ñu dugg ci waxtaan bi, ñu bàyyi la nga nuyoon teg internet sanslimitesn.com.
Waaw, asalaamaaleykum soxna si, maa ngi leen nuyu, di nuyu seen mbokk internet yëpp, waaw, di leen ziar. Waaw, Assane Diallo.
Jërëjëf sëñ Assane. Xam xëy na ginnaaw ba ñu leen masawoo ci li nga xamante ne ni moom moo fi am dal sa xarit Djiby Diol, ñu bëggoon a xam tey jii ndax wax nañ leen lan moo waral tàkk boobu am ci këru sa xarit boobu la.
Waaw, affaire bi moom xam nga, parce que mën na dinañ si wax, mën nañ sori, mën nañ bañ sori, parce que version dinañ bëri, di nga déggul nekk, xam nga. Mais de près que dernière information yi mu jot, parce que neen affaire bi moto la quoi, xam nga. Waaw, loolu lañ bind seen kii, seen police foofu, ba neen waa FBI dinañ def ay enquête affaire yooyu. Waaw, loolu la ñuy wax, xam nga. Ah, si loolu tam la ñu mën a sukkandiku rek, waaw, pour gëm leen quoi, parce que ñun ñoo fa nekk. Waaw, ñoo xam fee nu mu demee. Waaw, loolu daal la ñu bëgg. Te tamit ah, lépp lu si am tamit naka yoon leeral rek, parce que vraiment métti na trop. Billaay walaay, fii dem fii kenn xamul looy def. Suñu bis démb moom yàlla bu nga dund si àdduna, métti na trop. Ku baax, xale bu ndaw, xam nga, benn doom bu wër kese la si yaayam, xam nga, yaayam yaakaar ko. Waaw, mu jàng dem am fi bagam Limamoulaye, tukki nekk foofu kon ne jàngam, xam nga, takk fi soxna. Soxna bu mu delloo, bu muy doog a dem voyage, même pas 5 mois, yàggul dara bu muy voyage. Waaw, xam nga, ah, ñi demee nu mu demee daal métti na quoi, vraiment métti na trop, métti na trop. Ba pare ak raxam bu jigéen boo xam ne rek bàyyi kooku daaw bu mu ñëwee la doog a marié, muy doog am doom, xale bu ndaw tamit, xam nga. Waaw, ñi ñax seen bakkan ni si conditions yi métti yi, billaay wallaay, métti na trop.
Tur bi Daouda Diol la, man papa la ci xale yi gaañu fële Denver.
Nga nekk seen waajur, ñu làqu ci musiba mu métti tey. Yéen bi ngeen ko yëgee, lan la def ci yéen?
Waaw, naqar ak tiis, parce que xam nga cinq membres de la famille, benn famille ñu génn àdduna, loolu dara gënu ko metti. Waaw, tiis ak naqar la, dëgg fa yàlla. Waaw, metti na trop, mais nag aussi comme ay jullit lañ, dañuy weer lépp ci loxo yàlla, xam ne yàlla moo leen indi woon ci àdduna, delloowaat na leen, yóbbuwaat na leen. Waaw, mais metti na, metti na trop, waaw.
Ci yan anam ngeen yëgee xibaar boobu?
Waaw, man seen papa moo ma ko wax, parce que man rakku papa, seen rakku papa la. Seen papa mu ngi États-Unis depuis une vingtaine d'années, mais chaque 6 mois day ñëw. Mais ñoom ils ont la nationalité. Donc Djiby Diol moom mooy taawam bu góor. Moom fii la nekkoon ci lycée Limamoulaye, fa la nekkoon, fa la doon jànge, fa la amee bac. Bu fekkente ne nit ñi am nañ seetlu sax, Djiby Diol mu ngi woon ci génie en herbe en anglais bu Limamoulaye. Waaw, donc c'est un gosse très ambitieux bu bëggoon vraiment réussir. Et bi mu bay amee bagam, papam yóbbu ko, comme il a la nationalité, mu dem foofu mu eggali jàngam. Bu mu paree jàng, ensuite il a viré vers l'ingénierie, donc affaire ingénieur en bâtiment, ingénieur ci affaire tëli yooyu la def. Donc mooy xale bi daal vraiment bu xarañ, bu gëm boppam, bëgg liggéey, bëgg teral ay waajur. Waaw, bi mu demee aussi ay raqam fekk nañ ko foofu. Raqam bu jigéen mooy bu ngeen seetloo ci ñi gaañu, moom la Djiby Diol ak rakkam bu jigéen Kumba Diol ak jabaram Mami Diol. Mais Kumba dafa ànd ak am na doom, parce que dafa doon sëy, fii la nekkoon. Jabaram aussi bi mu demee même pas 5 mois, ci début koor gi la dem. Mais nag aussi xëy na loolu la yàlla tudd. Waaw, mbiri daal noonu la demee.
Donc daal mën nañu xam ne ñoom ñëpp Sénégal lañ jógee dem fa nga xam ni moo di États-Unis.
Waaw, ñoom ñëpp Sénégal lañ jógee dem, parce que Djiby il est parti vers 2013, 2013 2014 la dem, moom moo njëkk a dem. Waaw, pour que eggali jàngam. Waaw, maintenant après yeneen sœurs yi topp ci ak yeneen frères yi, mais ñoom bokkuñu état bu nekk, parce que seen papa sax New York la nekk, mais ñoom ñu ngi Colorado. Am na yeneen frères yu nekk Ohio, am na yeneen sœurs yu nekk ci yeneen état. Voilà, donc noonu la demee. Maintenant jabar ji mu ngi ko yóbbu tout récemment, il y a de cela 5 mois.
Samay rakk lañ, samay rakk lañ quoi, ñëpp samay rakk lañ. Man Aliou Diol laa tudd, Man maay taaw ci kër gi quoi. Ñu fa nekk nag samay rakk, man maay des ci kër gi, man kese maa fi góor quoi, maa nekk ci kër gi waaw.
Xibaar boobu nga xam ni moo di jëye ji fi am, yow naka nga ko yëgee?
Waaw, xibaar bi de, waaw, noonu dañoo yeewu dem suba, ma yeewoo noonu di ndékki, parce que fan yëpp comme li tabaski bi passé, man su ma xëyee comme maa nekk ci kër gi, su ma yeewoo damay toog ak ñoom di kaf ak ñoom, parce que bu dul événement bi du ma am jot, damay xëy ci liggéey rek laay nekk. Mais fan yi moom su ma xëyee damay yeew rek di leen tooñ ak bon di ma yeewoo démb di toog di leen di ndékki, parce que man fan yëpp sama yaram bi dafa mel ni lu ko xaw a yëg. Mais démb li ma yeew rek, soxna si ne ma: "Yow de daa mel ni wér nga." Ma ne ko: "Waaw, fi mu toll nii damaa mel ni ku wér." Mais bi may wax loolu ak biñ ma koy tàggee daanaka benn la quoi. Waaw, noonu daal lañ ko yëgee. Ñoom it buñ ko yëgee gëmuñu woon nii am na. Man ci laa woo sam papa direct, moom ci la ne ma automatiquement ñoom ñëpp décédé nañ quoi. Bon, man it bëgguma leen koo tëb tëb wax leen ko. Bon, ñoom pour ñoom dañoo laq rek noonu, mais instant boobu yëg naa ni décédé nañ quoi, mais.
Yow fan nga ko yëgee laataa ngay woo sa waajur?
Bon, noonu rek laa ko yëgee, sama waajur man laa ko yëgee, sama papa, parce que man sama waxi papa moom laay gëm quoi. Waaw, moom mooy suñu waajur, moo nekk foofu, moo nekk ak ñoom, moom laa woo direct, moom ci la ma wax loolu daal. Amul keneen ku ma ko waxaat, du ci internet, du ci dara, mais sama papa moom ma ko wax direct.
Ñoom ñëpp ñoo bokkoon fa ñu nekkoon, fu ñu dëkkoon, wala dañ fa demoon doon liggéey, wala dañ fa amoon kër boo xam dañ fa dëkk?
Bon, ñoom ñett ñi ñoo nekk, ñi gaañu ni ñoo nekk ci benn kër. Waaw, dafa am ñeneen ñoo xamante tamit ñett lañ, ñaar ñi ñoo bokk papa, kenn ki ñoo bokk ndey ak baay, ñoom bokkuñu fi ñu nekk, mais ñi gaañu ni moom ñoo bokk benn kër, ci benn kër lañ laqee. Waaw, noonu daal la demee quoi.
Ñu ngi leen di masawu encore une fois ci tiis bi nga xamante ne ni moom moo dal kii di kii nekkoon sa xarit. Ñu bëggoon a xam déjà, parce que thèse meurtre nga wax déjà ne moom la ñu avancé pour le moment, ñu bëggoon a xam famille boobu noonu, ndax mën nga ñoo xamal ñan ak ñan la woon ak lan la ñu bokk.
Famille bi, waaw, kër gi cinq personnes ñoo fa nekk. Jibi moo fa nekk, soxnaam Adja ak Kumba Diol, moo Kumba Diol ñoo bokk ndey ak baay, ak doomam Khadija ak doomam Kumba Diol bi. Ñetti mag lañ quoi, ñaari xale yu ndaw, waaw, ñoo fa nekk.
Ñoom mën nga ñoo xamal depuis kañ lañ dem États-Unis installé wu fa?
Waaw, Jibi, bon, de près que ah man soo xam man 2015 laa ñëw fii Wakhinane. Waaw, peut-être dem na fa avant États-Unis quoi, avant année bi mu fi ñëw, mais jabar yi moom ren mu ngi doog a voyagé. Waaw, bi mu voyagé léegi même pas 5 mois. Waaw, mais doon dem di ñëw ba daaw rek ñëw na, mu ngi fi. Saa bu ñëw jógee suñu kër fii, miinte waa kër gi, xam nga, seex ñëpp jaam ñëpp. Ndeysaan, bu ñëwee fi lañuy toog kafre ku jullite, billaay wallaay. Saa bu jumaa di noddee, lépp lu muy def da koy bàyyi dem jumaa yi julli, du julli seen kër. Ku dee sa bàmmeel yàgg yàgg naa fekk, xam nga, jullite alam du ko boole ak nit, lu mu yor partagé ko. Ba yeneen bee passé bu ñëwee yàgguma fi, su ko neexoon mu ne kii miinu moo ko, xam nga, affaire yooyu noonu, parce que ñu métti naa leen nekkoon bañ tox see fi yàggul, xam nga. Waa kër yi ñëw na fi depuis 2013, maa fi ñëw 2015, mais comme si que man ci koñ laa juddoo, yaayam bëgg ma, seen waa kër ñëpp, jabar ji seeg Korité Tabaski mu ñëw fi. Ren la fi ñëwul parce que daa fekk mu tukki, billaay wallaay, ànd ak doomam ñëw fi seeg Korité Tabaski mu ñëw fi ziar si ma, xam nga. Après damay posé sama bopp question quoi, ma ne ma ñii na laa fi mel quoi, na laa fi toll, ban dara laa fi am bay ma leen jaral ñi déplacé wu di ma seeti, xam nga, di ma defal ay teranga, affaire yooyu noonu. Ba bee paase bi muy dem mu jël daal di rafet jox ko soxna si, ma ñëw jabar jox ma ko nii ba léegi mu ni si man. Oui, di jaal tamit Abu Diol, frère am la, sama gaañ tamit, bu mu delloo yàggul dara. Waaye ku baax tamit moom tamit, vraiment ñu koy jaale bu baax, di ko masaw. Oui, di xam ni lu métti yàgg na si àdduna daal. Oui, métti na trop, mais Yàlla baax na.
Mais ñoom dañoo dëkkoon ensemble ñoom ñëpp, wala dañ fa demoon seeti ko rek?
Non, dañu dëkkoon parce que comme ils ont la nationalité et puis Jibi ba mu génnee mu ngi liggéey, am na liggéey, donc sœuram yi aussi ñu ngi woon foofu doon liggéey. Donc moom ak sœuram bi ñoo dëkk Kumba. Après ak beneen frère Abou Diol, mais Abou après bi jabar ji ñëwee moom dafa déménager, mu dem ci beneen état. Donc ce qui fait que donc Jibi ak jabaram ak rakkam ñoom ñoo nekk ci benn kër, mooy les cinq membres. Maintenant ku ci nekk, sœur bi amoon na doom bu am un an, matagul sax un an, Jabar ji am na doom bu am 2 ans. Waaw, ñoom ñëpp ils ont péri ci incendie bi.
Ñoom bi ñu demee États-Unis ba léegi, est-ce que doon nañ ñëw Sénégal di dellu?
Non, dañuy ñëw. Jibi tout récemment rek ñëw na, y a même pas un an, daaw rek ñëw na fi daaw. Daaw ñëw na daaw. Ñoom dañuy dem di ñëw. Jabar ki, sœuram bi aussi dañ ko takkoon, fii la nekkoon, après mu dem. Waaw, dañuy ñëw, dañuy dem di ñëw.
Est-ce que tey jii ñi nga xam ne ñooy suivre enquête boobu wax nañ leen nature incendie bi nga xam ne moo leen faagaagal?
Bon, pour le moment, comme tout le monde, ah, ci presse bi lañ gisee affaire bi avec kii Denver Post bi. Bon, ci lañ gis ne on nous dit qu'il y a une main criminelle derrière. Bon, maintenant les enquêtes sont en train d'être menées, moom la autorité américaine wax. Donc pour le moment on ne fait que suivre, donc amaguñu le feedback par rapport ak enquête bi fu mu toll. Waaw, mais ñu ngi suivre et les autorités sénégalaises également ont été saisies, parce que seen papa jot naa ko sànq, mu ngi may wax ne consul bi woo na ko et d'ailleurs il compte même faire une délégation pour se rendre fële à Denver tey noonu, tey ci journée, parce que ñu ngi ci guddi foofu, xam naa ay 6 heures du matin 5 moo war a jot foofu, donc war nañ fa ñëw.
Bi ngeen yëgee tiis bi, famille yi nga xam ne ñoo nekk fii au niveau de Dakar, ñoom naka leen si kii bi def annonce bi def?
Non, mais dafa metti, dafa metti, yaakaar bu tas, xale yu ndaw am avenir, commencé tekki, xëy jékki-jékki ñoom ñëpp ñu demandoo d'un seul coup, loolu dara ko gën a ko metti. C'est tiis na, tiis na, mais nag noonu aussi Yàlla moo leen indi woon, yóbbuwaat na leen, dañu jàpp teg lépp ci loxo Yàlla. Metti na trop.
Ndax amul ñoo xam ne rek ci réseaux sociaux yi la ñu yëgee boobu la xibaar?
Waaw, am na ñoo xamante ni ñu bëri ci réseaux sociaux yi ak ay WhatsApp ak affaire yooyu, ñu bëri ci lañ ko yëgee également, woote nit di confirmer. Donc depuis boobu léegi nit yaa ngi ñëw, c'est la ruée, mais nag noonu la, noonu la, mbir Yàlla la rek, ñu teg lépp ci loxo Yàlla.
Est-ce que wax nañ ni corps yi nga xam ne ñoo làqu foofu mos ñu leen repêché nañ leen ñu génn?
Waaw, pour le moment sànq bi ma waxee papa ji, parce que moom démb ci côté timis yooyu lay door egg foofu, nee na ma corps yi, les corps ont été repêchés, actuellement nii yóbbu nañ leen au niveau de l'hôpital. Donc xam naa peut-être ils vont procéder peut-être ay autopsie, je ne sais pas. Donc pour le moment daal loolu moom ci boppam amagul résultat kii par rapport ak les corps, mais corps yi quand même génne nañ leen, yóbbu leen au niveau de l'hôpital.
Ndax rek mën nañoo xam bu ñu jotee ci corps yi fan lañ leen di denc?
Non, l'idéal moom papaam dafa bëgg, ñun loolu la ñuy xaar, parce que bu ñu jotee corps yi, bu ñu paree dañ leen bëgg rapatrier, ñu indi leen fii. Ñun loolu la ñuy xaar et c'est également foofu la ñuy xaar autorité sénégalaise yi pour ñu jàpp ci, te xam naa dinañ ci jàpp parce que comme consul bi déjà mu ngi jokkoo ak ñoom, donc tout un peuple ñëpp ngi ci derrière et puis di ko mettitlu. Donc je pense que dinañ am gain de cause, Yàlla dina jàpp ci mbir mi, comme ça ñu indi corps yi fii, parce que loolu lañ bëgg.
Ndax am na yenn ci ñi nga xam ne autorité sénégalaise yi nga xam ne ñoo fi nekk, ku mel ni ministre des affaires étrangères, est-ce que àdduna ci jëmale ko ci yéen?
Bon, man à mon niveau je ne sais pas, mais je sais que seen papa woo na ma tey ci suba ne ma consul bi woo na ko. Donc ça veut dire que bu ko consul bi woo, ça veut dire que le ministre des affaires étrangères yëg na ko. Donc il est sous tutelle, donc le consul est sous tutelle du ministre des affaires étrangères. Donc cela veut dire que donc mu ngi ci, mu ngi ci, mu ngi ci, mu ngi ci, mu ngi ci quoi.
Gis nañ ci aussi benn xale bu jigéen, moom dafa doon jàng wala dafa demoon foofu doon liggéey?
Xale bu jigéen.
Gis nañ ci koo xam ni ci ñu làqu dafa doon jàng wala?
Non, da doon liggéey. Kumba rakku Jibi la, rakku Jibi la, moom da doon liggéey. Waaw, da doon liggéey, da doon liggéey. Moom aussi fa la nekkoon. Moom dafa dem pour liggéey, waaw.
Yàlla yërëm leen te xaaral ñu àdduna.
Waaw, loolu rek la ñuy ñaan fu mu toll nii, di am njort gu rafet. Yal na leen Yàlla yërëm, xare leen àjjana. Donc metti na trop, mais noonu la. Non, pour le moment, parce que yooyu ñaa ngi koy laajte, mais amul ay antécédents. Leen daal xam nañ ko peut-être lan la ñuy wax. Bon, Jibi, comme li ma la wax rek, ku bëgg a jàng la. Même seen kii bi, formation ingénieur bi, il est sorti major de sa promotion. Bon, maintenant on ne sait pas, peut-être mun nañ, mais en tout cas daal même ces témoignages yi nit ñi wax foofu ci les cohabitants là, ñoom vraiment ils ont témoigné que vraiment amul benn problème. D'ailleurs même ci Tabaski bi nii, il a fait du porte à porte, toutes les maisons sénégalaises, fu nekk mu dugg fa avec sa femme di baalu ak. Donc vraiment kenn xamulu ko ay affaire kii yooyu. En tout cas ñun yëguñu loolu, waaw, parce que am nay frère am yu fa nekk, sœur am yu fa nekk. Donc bu fekkoon ne amoon na, dañ ko kii, waaw.
Lan ngay wax seen waa famille conseil?
Waaw, di leen wax ne mbiru Yàlla la, nañu delloo lépp ci loxoy Yàlla, xam ne Yàlla moo leen indi woon, jëlaat na leen.
Waaw, métti na trop, métti na trop, mais nag on n'a pas le choix. Donc di leen ñaanal Yàlla xare leen àjjana firdawsi.
Di leen ko jaale, waaye itam di ñaan suñu Borom xaar leen ci àddina gën a kawe. Nga fàttali ñu tur bi ak sant bi rek.
Man Daouda laa tudd, sant Jool. Merci.
Ban relation nga amoon ak ki nga xam ni moo fa laaxu, nekkoon kilifa ca kër ga tamit te nekk góor?
Kan?
Ku góor ki nga xam ni moo gaañoo foofu, Modou Dione.
Jibi. Jibi sama rakk la, sama rakk la. Maay taa, waaye daanaka moom mooy bopp bi, moo nekkoon lépp daal, parce que moom moo ñu gënoon a moo gën a jàng, parce que moom moo gën a jàng, moo gën a xam lépp. Papier yi ngay gis nii yëpp, moom ci loxoom lay jaar, ba ci booy yi tukki nii sax ñëpp moom moo leen daan lijjantil. Waaw, lépp moom la quoi. Moo nekkoon sunu bras droit, mën naa wax ni moo nekkoon sunu bras droit quoi, vraiment, parce que kër gi yëpp moo nekkoon intellectuel bi, moo doon doxal lépp. Ba ci paa bi sax moom moo gënoon a nekk complice paa bi. Man maay taw, mais moom moo gënoon a nekk complice paa bi, parce que paa bi lépp lu mu soxla woon ci wàllum këyit, parce que sama papa jàngul, ci wàllum këyit ak lépp moom moo ko doon doxal, moo ko doon lijjanti, parce que moom il était nationalité. Bon, noonu la demee quoi. Moo tax xam nga mën naa ne sunu jamaa moo dem quoi, sunu or dëgg moo dem quoi, moo nekkoon sunu lépp daal. Waaw, paa bee ku ma jëkk a dem, mais moo fa mujjee dem, mais vraiment moom moo nekkoon lépp, parce que li mu xam États-Unis, mën naa ni am na ñoo xamante nekk nañ fa 100 ans xamuñu ko quoi, parce que mën naa ni man leeruma à 100 %, mais boo xoolee li ko rey aussi am na louche quoi. Man mën naa ni am na lu ci laxas quoi. Man bi ma ko dégg automatiquement sama xel loolu laa njëkk a wax sama papa, am na lu ci louche.
Yan relation nga amoon ak ñoom ñëpp?
Bon, relation moom, puisque ñoo bokk kër te sama ginnaaw lañ topp aussi, ñoom it jox nañ ma respect, def nañ ma place su mag, def nañ ma place su taaw, puisque man maa nekkoon koo xam ne dew ma, ñëpp dem nañ ba man maa demul woon, mais bon, yëguma ko quoi, parce que jox nañ ma cër gi, jox nañ ma gëdd gi. À chaque fois dañ may woo ñuy déggante. Bon, manqué wuñ ma daal vraiment si xam nga xamuñ mënuñu ci dara tamit quoi. Suñu borom bi loolu la ci Yàlla tudd, dañ ko koy sante rek, mu yokk muñ bi, jeex na kese, loolu kese la quoi.
Jamono yi sa papa fan la toll ci koor yoo nga xam ne ñoom mujj ñàkk seen bakkan?
Bon, sama papa instant bi nii moom vraiment gisagu leen, parce que démb ñoom biñ gaañoo ci biir kër gi lañ ne woon, doon def ay enquête ak yooyu noonu. Après la suite ci lañ génn. Instant bi nii ñu ngi hôpital, mais sama papa moom gisagu leen quoi.
Moom ak paa bi bokkuñu woon fu ñu dëkk?
Ah non, bokkuñu fi dëkk, sorante na trop trop, bokkuñu, parce que sama papa démb la jël avion pour dem foofu. Waaw, sorante na lool, bokkuñu fi ñu dëkk quoi, waaw.
Waa kër gi ñi nga xam ñoom nga dëkkal fii, yow nga nekk seen kilifa, bi ñu yëgee xabaar bi naka lañ lay def?
Non, métti na, parce que tamit métti na trop daal. Benn nit ci kër rek dafa métti, benn nit ci kër rek dafa métti, waxuma la ak bon cinq personnes ci benn kër, dafa métti trop, foo ko nattu yegg na fa. Mais Yàlla mooy dogal, mënuñu ci dara quoi. Waaw, métti na trop, parce que démb ba léegi kër gi kenn lekkul, ñu ngi jooy, xam nga, ñu ngi jooy à chaque fois quoi.
Ñu ngi leen koy jaale, mais gannaaw Jibi Jol ak ki nga xam ne moo di soxnaam, ñi ci des say lañ?
Waaw, kenn ki moom it même chose, parce que soxna Jibi sama rakku papa moo ko jur. Mën naa ne man sama loxo la yaroo quoi, bi muy nekk bébé maa ko yar, ndax pa yaayu jabar sa jabaru Jibi, yaayam moo ma yar, papa moo ma yar quoi, moo ma yar ba may am xale ba nekk 12 ans, 14 ans, moo ma yar, moo ma jàngal alxuraan, li ma jot a jàng ci alxuraan papa ji moom. Kon ça veut dire c'est même famille. Waaw, ñaar ñi seeni doom lañ quoi, ñaar ñi seeni doom lañ. Ok, noonu la demee quoi. C'est même famille, ah, benn kër la, ñoom ñëpp fii lañ yaroo, fii lañ juddoo, ñoo màggandoo. Waaw, mosuñu dem fenn, ñoo bokk benn kër. Waaw, jeex na quoi, waaw.
Ndax rek am ngeen yaakaar di ngeen mën a jot ci koor yi ngir indi ko denc ko fii ci réewum Sénégal?
Bon, loolu lañ bëgg buñ ko amee. Waaw, loolu lañ bëgg, parce que sa nit moom fu sa koor nekk bëgg nga mu ñëw nga gis ko, bëgg nañ ko quoi, mais Yàlla moom moo xam, mais ñun loolu lañ bëgg buñ ko amee, te incha Allah am naa yaakaar ni dinañ ko jot bu soobee suñu borom.
Ndax autorité sénégalaise yi nga xam ne ñoo fare foofu àddu nañ ci?
Ah.
Autorité sénégalaise yi nga xam ne ñoo nekk foofu, consul bi, ndax àddu nañ ci?
Bon, loolu lépp ñun mënuñu ci am renseignement, 100 %, parce que sama rakk yi ñoo fa nekk, ki ma bokk ak ndey ak baay ak sama ñaari yeneen rakk yi, ñoom ñoo fa nekk instant bii nii, ñoom ñoo koy doxal. Mais ci internet yi ñu ngi koy gis, gars yi Sénégalais yi vraiment ñu fa nekk ñu ngi ci taxaw. Waaw, ñu ngi ci taxaw. Bon, instant bi ne amaguñ ci benn nouvelle boo xamante ni ëpp beneen kii la quoi. Loolu daal lañ jot a amaguñ ci ay.
Metti na lool, waaye lan ngay dénk sa rakk yi nga xam ne ñoo fi nekk ak ña nekk foofu?
Waaw, li ma leen dénk mooy muñ rek. Yàlla mooy indi doomu aadama, waaye mooy jëlee fi doomu aadama. Ñëpp ay doomu aadama lañ, ñun ñëpp suñu borom ñu moom. Ku nekk sa bis dina ñëw. Tey peut-être ñii la seen bis ñëw, mënuñu ci dara, mënoo ci dara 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 ba ñëwaat. Li ma leen di dénk mooy ñu muñ, gëm Yàlla te xam ne Yàlla am na. Waaw, te àdduna nii rek la, ñii dañ fi nekk tey, ñii jóge fi tey. Démb ñeneen la woon, tey ñun la. Yàlla moo ñu ko nattoo, kon dañ koy sante suñu borom. Li ma leen di wax rek mooy ñu muñ te xam ne tamit Yàlla moo ñu dénkoon suñuy rakk yu baax, moo ñu dénkoon ay rakk yu am jom, rakk yu amoon avenir, parce que Jibi ku amoon avenir la ci kanam. Parce que ingénieur nga nekk États-Unis, nekk ingénieur, nekk à l'âge de 30 ans, ba pare di diriger ay chantier yu bari. Bon, kon kooku pour nga gudd fan dafay xaw a yéeme, mais sunu borom moo ko nammee ni moo ko indoon, moo ko jëlee. Dañ muñ, gëm Yàlla te xam ne li la Yàlla suñu borom dogal. Ñu ngi leen di masawu bu baax a baax a baax, di masawu tamit ju musulman yëpp, xam ne ñu ngi seetaan te xam ne ci ñëpp la metti, ndax gis nañ nit ñi niñ ci taxawoo, ñi ko yëg, ñi ko yëgul, ñëpp gis nañ ni vraiment taxaw nañ ci daal. Waaw, Yàlla na suuf sedd seen kaw, Yàlla leen Yàlla yërëm, xaare leen àjjana, te am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, ñu ngi leen di siyaar bu baax tamit, vraiment merci beaucoup, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, jërë ngeen jëf. Maa ngi tudd Aliou Diol, waaw, di taw ci kër gi. Waaw, jërëjëf.